Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ak mboolem jullit. Tey nag ñu ñëw fii si Bargny, ñëw seet si ki nga xam te ne moom mooy Quench, Quench bu Lansar. Di nuyu nag ki nga xam te ne moom mooy Lay Ndiaye bu Quench. Gannaaw bañ ko fi fekkee, Quench nag ñëpp xam nañ ne am na combat ci digganteem ak ki nga xam te ne moom mooy Lac Rose. Gannaaw ba combat am ak Fils de Balla waroon taxaw, combat bi taxawul, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi fu mu jëm ak li nga xam te ne moom mooy actualité. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Quench, maa ngi leen
Fatima Dia, maa lay siyaar, maa lay béggee, maa lay siyaar bu wér. Di nuyu fi ngeen ma fekk, muy waa Bargny, muy guddi guddi Bargny, di leen siyaar bu wér. Di nuyu partout dans le monde, di nuyu diaspora bi yëpp, rawatina Bargny diaspora, Bargny natal, Bargny teggin. Mu doon ay ndaw yoo xam ne biir Bargny lañ dëkk, tukki xalaatuñu du dara lu dul seen réew, lu dul seen dëkk muy Bargny. Ñu ne dañuy dajale ñi ne Europe 20 euros par mois, ñi nekk fi weer 1000 francs pour ñu changer xar kanamu dëkk bi. Mooy ut benn, na lañ koy waxatee sax, benn ambulance, ñaari ambulance, parce que jënd nañ ko bu pare pour indi ko. Comprendre nga, lépp mu ngi si biir ambulance bi, lépp mu ngi si biir. Wax fa dëgg Yàlla, mën nañ la si defal say affaire, comprendre, bu dul feebar bu garaaw, mën nañ nga dem ñu sampal la say perfusion, defal la ba nga génnewaat, delluwaat sa kër. Bu amee danger tamit, dañ lay yóbbu ba hôpital, di la suivre la si biir ba karaa nga yegg. Comprendre nga, mu doon ay ambition yoo xam ne tamit muy si santé bi, muy si éducation bi, muy si social, si yëpp la ñuy dox. Ma leen di ñaanal kenn ku si ne la ngay liggéey, Yàlla barkeel ko. Di nuyu suma sëriñ, sëñ Babacar Sy, yal na Yàlla yokki leeram, tax si barkeem. Di nuyu waa Tiwaawan gi yëpp, njaboot ak Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu waa Ndiassane, waa Touba, waa Yoff, waa Kër Baye Niass, comprendre nga, waa Thiénaba, waa Kër Seena Sadbu, ku si mel ni Baye As Gueye Dio, ku mel ni Mara Gueye, waa Mbour yëpp, comprendre nga, Joal Fadiouth yëpp. Su ma Baye As, dama koy ñaanal tamit Yàlla bàyyi ko suñu kanam, guddal aw fanam. Mara Gueye tamit, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, guddal aw fanam ah seen njaboot yëpp. Moom mi nga xam ne moom ndeysaan Seena Sadbu rek la gëm ase jëli, mais maa ngay siyaar bu wér, di ko bëggee. Di nuyu suma ay waajur, di nuyu suma waa dëkk, di nuyu Laay Njaay Kadam, di nuyu grand Moussa Gueye yi nga xam ne moom mooy léppi Quench. Moom gisul Quench, avenir Quench la gis, comprendre nga. Kooku dama koy ñaanal suturo, sutura laa koy ñaanal ak barke, Yàlla defal ko jàmm ba li mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko, parce que Moussa Gueye kenn du moom quoi. Bu dee ne dëgg rek la Yàlla bëgg, non, maa ngay sant, maa ngay gërëm quoi. Moom su ma bàyyi la te bu du bàyyi laa koy xoolee, jël benn xale di ko dimbali si côté yëpp, manuma la dul ñaanal ko quoi. Di nuyu waa bari ñëpp, surtout sama staff, surtout suma entourage ñi nekk sama côté musique yëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, jaajëf.
Nuyoo ba gudd na waaye am na solo. Quench, dañuy ñëw ci li nga xam te moom mooy ci entrée en matière bi. Muy Quench, gis nañ ni sa combat ak Double Moteur ba tey amoo combat. Ñu ne Quench moom mooy taamu ay adversaire wala ñi ngi koy jox ñoom ñoo bëggul. Lan moo taxoon yow sa pour taxawal Quench combat metti? Lan moo tax loolu?
Waaw Fatima Dia, li tax loolu yëpp mooy may nuyu suma papa Hadim Samb. Papa Hadim Samb moom yaakaar naa suma làmba li ko mitil yëpp. Waaw, non, si la bokk, parce que xam lu tax tey bu taxawee na Quench, mbër yi fayeeku 100 millions moo leen ëpp gàllaaj. Mbër yi fayeeku 100 millions, li Quench di ngemboo mën ñu ko ngemboo, mbër yi dañ may daw, comprendre nga.
Mais li wax noonu c'est vrai ah.
Non, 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 man dama am suma dëkk, am ñu may ñaanal, jël ma nag def ma kon seen doom bi ñu jur. Man aw ma ay sëriñ, man ay baay laa am, ay baay ak ndijaay laa am. Man sëriñ yi may ñaanal yëpp, kenn ku si ne déggoo li ma la bëtu doom nga may xoolee, man ma lay xoolee bëtu baay. Su may fans tamit, su may fans bëtu frère, man aw ma ab fans boo xam ne nii dañuy taxaw xamante ñu noonu. Man su may fans ñëpp su may mbokk lañ booy xool, comprendre nga. Département de Rufisque bi tamit, muy Tëngéej, muy ahlu Lébu, comprendre nga, muy Ngor ba Wakaam, Yoof yëpp, comprendre nga.
Maanaam man su may mbokk dañ am si man yaakaar. Waaw, yaakaar boobu nag, ñaan yi may ñaanal mënuma bañ a dal.
Mais lan moo tax nga kii sa combat pour mu taxaw metti?
Waaw, mooy li ma la wax, déggoo li ma la wax, suma père Alim Samba.
Moo tax sa combat metti.
Moo taxoon mu metti, mais xulil moom nay wax si bëre bi. Comprendre nga, fii ñëpp am ñaan, mais nag moom magu làmb la quoi, moom lu mu wax rek noonu la. Comprendre mooy bàyyi bu wax si doom la rek. Loolu moom aw ma lu ma ko siy critiquer, mais daanaka lii tax mbër bu ma demee bu ñu naan mbër diw, mbëri di maytu di ma teggi kàddoom yooyu si la quoi. Comprendre nga, mais kon ko wax na loolu, nee nga mu ñaanal ma rek ma doon roi des arènes.
Ñu gis ni am na ay combat yoo xam te ne avant Fils de Balla, ay combat yi ñu la doon proposé, si yow la tagee wala adversaire yooyu ñoo la arrangé wu?
Non, man ñi ñu ma doon proposé ñëpp, parce que daanaka guy gi daal laa si déggoon mu ne dina ma may chance ndax damaa yaru. Comprendre nga, man tamit ñaan naa ko chance fu nekk nag, wax fa dëgg Yàlla, parce que guy gi lii tax ma bëgg a bëree moom nag, moom ndeysaan moom dafa barkeel nag. Bu dee ne dëgg la Yàlla bëgg a baabu ma ko nag, parce que am naa combat instant bi, mais guy gi dama gis ne ñi mu bëreel ñëpp Yàlla da leen dimbali si làmb, mooy ñi mu daan ak ñi ko daan ñëpp.
Porte bonheur la daal.
Waaw, guy gi mu daan la ak nga daan ko yëpp, Yàlla da lay dimbali quoi. Loolu moom Yàlla def na ko si moom, barke boobu moom laa doon wër si moom di ko topp noonu. Waaw, noonu la demee, parce que man làmb chance bi des na quoi. Sa bu dul woon suma ay victoire wala suma mbooloo, bu dul woon loolu, kon heure bi làmb fàtte na ma ba yàgg.
Est-ce que nekkul kon da ngay dégg sa jëw ñu ne kon Quench mbooloo bi moo ko yóbbu, mais bëre bi ñu daan wax léegi gisatuñ ko ci Quench, ndax gis nañ ni combat am ak Double Moteur da koo jàpp mystiquement, mais Quench ba tey mënul dara ci Double Moteur, combat am ak Diène Kaïré noonu. Est-ce que tamit da ngay déglu wax jooju que ni yow mystique bi daal ak mbooloo bi daal ñoo la téye ci làmb?
Non, man bu ma amoon mystique du ma niil. Déggoo ma de, bu ma amoon mystique bi ñuy wax ne mooy mystique, non, man du ma ne man aw ma mystique, man damaa ami ñaan. Non, ba tey bokkul. Gis nga, mystique ak ñaan du benn. Serigne Babacar Sy xam ne man ñaanu xale yi rek mën na ma téye si làmb. Déggoo ma de, waxuma la mag ñi, mais ñaanu xale yu ndaw yi rek mën na ma téye si làmb.
Mais bu dee ci cadre bëre bi nag?
Man damaa mën a bëre.
Mais lan moo tax léegi ñu Bëreem gisatuñ ko?
Déggoo ma de. Waaw, am nañ si droit, parce que boo tasee ay mbër yoo xam ne dañuy maytu di daw, yéen te yéen journalistes yi, li ngeen war a wax dëgg da ngeen ko ragal a wax.
Comme lan?
Parce que tey tasee ab Double Moteur muy arrière, Double Moteur muy am cinq avertissement, ñu tas combat bi.
Mais est-ce que nekkul ni combat bi yow yaa ko jekkoon def lépp te Quench mënu dara si
Newul foofu. Gis nga, affaire bi newul foofu. Affaire xam nga fu mu nekk, bëre ñaar ñoo koy def, kenn du bëre. Man lu ne def naa ko pour jeexal làmba ji, comprendre nga, di juum sax, di def loo xam ne waruma. Mais nag bu fekkee da nga am adversaire boo xam ne nanguwul bëre, dañ ko téye. Mooy li may wax, muy moom muy jéen yëpp, comprendre nga. Boo xoolee combat jéen Modou Anta bëreewul, ah, ni mu bëree Modou Anta bëreewu ko man. Boo xoolee Double Moteur ni mu bëree, ñi mu ni mu doon bëreel bëreewu ko man.
Est-ce que da nga am problème mu luur li gars yi doon?
Non, problème yi luur ñooy duñuy luur. Non, Double Moteur du luur, Diène Kairé du luur. Non, ñooy duñu ay luur.
Mais kon lan moo tax?
Non, man Mooy li may wax rek, xam nga jéen dañ tese mu doon ñaaru xale, moom mu am staff bu mag.
bëre gisuñu ko foofu.
Comme man boo xoolee suma staff ay xale kese lañ, mu am staff bu mag. Si staff am ñu conseil ka teg ka fi ñu ko war a teg. Man tamit ma ñëw su may entraîneur conseil ma teg ma fi ñu ma war a teg. Liñ ma doon wax ma koy bëre di si am ndam, moom lañ ma wax ma bëre ko nii, amul lu changé de. Liñ ma doon digal ma koy bëre di am ndam, moom lañ ma digal ma bëre ko i niil. Te nag gars yi sax dañuy juwaare benn mbir, di nga bëgg benn affaire te Yàlla na du amee noonu, nii lay amee. Comprendre? Man ab jullit laa si li ma jàpp bokk, ab jullit laa. Moo la ko li ma Yàlla sante, li ma si mën dëgg maa ngi koy def, mooy góorgóorlu ba fexe samay jëf yu baax ëpp sumay jëf yu bon. Comprendre? Deuxième bi mooy que damaa nangu ndogalu Yàlla. Bu may dem làmba ja dinaa ñaan ndam, mais lu ma Yàlla sédd ma jël. Bu ma séddee défaite ma jël, bu ma séddee ma sendir ma jël, bu ma séddee victoire ma jël. Gis nga làmba yaa ngi dem gëm ne da ngay am ndam, fekk Yàlla na du demee nii, nii lay demee ndam li. Comprendre nga? Mais dañ ne nag boo mënul am défaite am ma sendir, da ngay sant Yàlla bu baax a baax. Comprendre nga? Mënuma def si làmb presque 12 ans de carrière, benn défaite laa am, mooy sama premier combat. Fii gars yi fi nekk di yuuxu tëba dal, amul ku si tagle 14 victoire.
14 victoire nga?
14 victoire laa am.
Peut-être 15 combats nga.
16 combat laa am.
Macha Allah.
16 combat laa am. Comprendre? Amul ku si tegle 14 victoire, amu si. Waajee fi nekk nii rek, mais ñoom boo xoolee amul ku si tegle 14 victoire.
Sa combat ak Fils de Balla mu nekkoon combat boo xam te ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Combat bi Fils de Balla, affaire bu caché.
Amul tax du ma si wax, mooy que combat bi monté woon nañ ko, yàqu na, Amatuma lu may wax. Man boo may laaj, danga may laaj ci Lac Rose.
Mais lan moo tax? Ndax parce que lépp loo xam suite la, parce que Fils de Balla demoon na benn instant combat yi ñu war koo taxawaat, yéen ngeen bañaat.
Non, loolu amu si, loolu amu si. Maanaam li may wax ni Makan maa ngi koy nuyu passage te di ko ñaanal ay journée mi Yàlla defal ko si réussir, parce que moom wax fa dëgg Yàlla li ñu warloo moom yëpp def na ko. Bi may jël combat tamit dama ko woo téléphone naka daa am promoteur bu moo bëgg a tëggal combat. Mu ne ma man teewuma la si benn côté, ku la bëgg a tëggal loolu yëpp sant Yàlla la. Comprendre nga? Bi loolu amee moom combat Fils de Balla taxaw, man Espagne la combat bi taxawee, taxawewul Sénégal de. Ma ñibbisee, ñu ne dañuy dem pour signature face à face. Signature bi waroon na am bu yàgg, man maa doon voyagé waat. Digguloo ma de, man maa demoon Fuuta di voyagé. Man a Makan samedi du ma arrangé, samedi Fuuta la may fekk. Mu ne ma bon dinañ ci def dimanche. Dimanche ma ñëw solo ba mu nice bay takka ba yéeg si oto bi, ñu woote na ma combat bi mu jëwul antu. Moom maanaam arrangé wu ma ko. Bon, loolu sant Yàlla, moom na wuti keneen rek.
Moom cachet bi la woon.
Non.
Rek Coen ci 5 millions dafa daw.
Waaw, moom la gis moom, d'accord, mais est-ce que mos na bëri 5 millions si liom si carrière am?
Mais est-ce que nekkul ni Quench moom moo laaj cinq, moom moo ëpp, moom moo laaj, ndax Quench nag préparé ko yombul de.
Fii mbër mu ma fi tesel fii sama génération ah su may grand, mbër mu ma fi tesel maa lay ëpp kese.
Fils de Balla yaa ko ëppoon cachet.
Waaye dégg ëpp ma ko kese sax ndànk.
Looy wax ni kon looloo tax koy xam, est-ce que yëgul?
Non, loolu da nga koy laaj promoteur bi. Boo ko laajee promoteur bi nga ne ko Fils de Balla ak Quench ko ëpp kese.
Yow 9 millions lañ la fay.
Non, loolu amul. Man ban promoteur mooy taxaw xool ma na ma 9 millions laa lay fay?
Parce que maag Fils de Balla ëpp na 9 millions.
Non, Fadima Dia du ma ne la nangam laa fayeeku, mais dama ne la man promoteur sañul taxaw na ma Quench kaay ma fay la 9 millions.
Mais su ko maag Fils de Balla passé na 9 millions.
Am nga si droit, déggoo li ma la du ma la yow ñaata ngay fayeeku si sa
Kon kay loolu moo tax kay Fils de Balla de sa xaj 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 dàq 5
Ma ne Kéwél gi TV ñaata ngay am par mois?
Looloo tax man waxuma, man maa lay laaj, man maa lay posé question. Yow kon loolu tax kay Fils de Balla.
Question bi nga ma posé rek moom laa delloo.
Fils de Balla loolu tax mu bañ combat bi.
Moo tax ma ne la yow Kéwél gi TV ñaata ngay am?
Quench, mais Quench, yow Quench looy wax nii?
Ma ne Kéwél gi TV ñaata ngay
Koo bëreel moom xaalis.
Booy bu ma fi bëreel nga am xaalis. Déggoo ma de, Fils de Balla masul fayeeku 5 millions carrière am gépp. Non, li may wax moom xam na nga, parce que dëgg la Yàlla bëgg. Te Fils de Balla bu ma tëddee sama bàmmeel du moom fay fekk damaan naan Yàlla yërëmal kii wala bàyyil kii. Comprendre? Lépp lu may wax si dëgg laa koy teg. Comprendre nga? Kase biñ ko fay contre man mosuñu ko fay, te est ce que bu ko buy bëree keneen dina ko fayeeku? Looloo jar a laaj. Comprendre nga? Li may wax kañ du dañ. Même guy gi bu ñëwoon bëree man tamit même chose, kaseem day gën a yokku rek.
Mais moom guy gi moom moo lay ëpp cachet nag.
Waaw, c'est normal. Guy gi mën na nekk guy gi même, déggoo li ma la, même buñ ma tëggaloon combat fay ma lu gën a néew li ma bëree, ma bëree moom. Maa bëgg a bëree moom. Comprendre nga? Bon, Fils de Balla bu bëggee bëree man ñu fay ka luñ ko mosul fay, kon waroon na ko jaral.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.